Jëf topp, jërëjëf Jacques Gabriel Préra, liggéey bi nice na lool, macha Allah. Son yi bu jóoba jubba petit oustaz, nuyu naa la. Ak lan nga ñu
Comédien, maa ngi lay fay bu baax. Jërëjëf Souka. Nga maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay fay lu bare bare.
Bala ñoo ñëw ci noo ko dundee nag, dañuy ñëw ci fait divers yi comme ni ñu ko daan defee. Souka, ñu fàttali itamit ni fële ci rajo bi, altine ba aljuma, 9h30 jàpp 10h, Sa Ndiogou Mbeng ma jigéen, xalifa général kullu Kowet, mi nga xam ni mooy kullu xalifa général kullu célibataire, mi nga xam ni tabarkàlla moo nekk nii toog, ñun ñoo koy amal foofu la ci rajo ba. Ñu ci nag jot yee des fois ay éléments yu doy waar. Tey nag biñ ciy jël keroog aljuma lañ ko amoon ca rajo ba. Dama bëgg nag ñu commencé ko photo bi, xam naa ne rési dina leen ko wan. Fële ci Jurbel, Mamadou Makhtar Sarr moo ñu ko jottali. Dafa am ñaari wujj yu doon jàppante noonoo ci kër gi, ba daal ñaareel bi jékki-jékki jëlug baleem di bale, wala kenn ca soxna jëlug baleem di bale, ka ca des doxe ko ginnaaw, jàpp ca mbaggee ba keneen ka tourné daal mu seex ca gémmiñ ga.
La ilaha illallah.
Seex ca gémmiñ ga mat, ñu ni deetawaay mu mat ba tuñ ma tàggalikoo. Waaye ay mbokkam nag li ñuy laaj ginnaaw bu ñu defeeree ndaw si, li ñuy laaj mooy daggitu la jóge ca ndaw sa anamu nañ leen ko jox, ndax xëy na aw nañ ci ñaaw ñaaw njort yu baree bari. Nañ ci nag def benn tour de table. Kujje gu metti gi ci réew mi lan la? Damay dégg ñu naan kujje bokk wërsëg la, ñoom xale laa dégg ñu koy faral di wax bokk wërsëg la. Est-ce que jigéen ñi xamee nañ ko noonu? Dañu dem ba léegi sukkaa dafa mel ni wujje crime la ci réew mi, takk ñaareel wala ñetteel crime la ci réew mi. Pourtant barki dem maa ngi koy wax rek, man leen yéen dafa am lenn lu leen Yàlla sant loo xam ne da ngeen koo bañ. Ndax fu ngeen ne aawa ñu ne waaw, mais fu leen Yàlla ne ñaar ngeen ne déedéet, loolu moom du fi am. Te pourtant santaane bi Yàlla la. Xalil, fa la ñuy commencé. Wujje léegi daal dafa metti ci dëkk bi ba léegi wujjeeg sa moroomu jigéen ci kër gi daal dafa mel ni crime la, moo xam nga dem wala nga def dara wujje bi wala nga def dara sa jëkkër.
Jërëjëf sooy bu mu doon lu doy waar. Kujjee yàgg na am, waaye mag ñi bu njëkk dañu ko doon rafetal. Dañuy wax ne nag goney tey mujjee nañu puso bi mu réer ci seeni loxo, ndax ca mag ñi bu njëkk bu ñu wujjee dañu wujjee ci nu mu gën a rafetee. Bu ñuy wujjee dañuy wujjee naka laay def ba dabu sama bànneexu borom kër, ba am fi woy wu rëy woo xam ne dinaa fi am doom ju barkeel joo xam ne ku ko xool xoolaat ko. Waaye nag léegi dañuy wax ne yàqu na yàqu goo xam ne guerre la.
Guerre.
Est-ce que xam nga góor ñu bari dañu leen di traité ne dañu ragal seen jabar wala boog ñemewuñ responsabilité, moo tax du ñu am ñaari jabar ba ñett ba ñeent.
Góor nu muy takkee di ragal jabaram?
Waaw, d'accord, foofu laa jëm, damay leeral.
Ayca.
Li waral loolu, ñu ci bari boo leen jegee dañu lay wax ne problème bi ci jigéen ñi léegi ak façon bi ñuy wujjee moo ñaaw ñaaw goo xam ne sama xel daal dalul ma boole ñaari weñ bu ñu maasantee tàkk-tàkk day am. Te ñaari jigéen ñi nga xam ne dañoo lamboo seytaane, boo leen boolee ci biir kër sa xel du dal, da ngay stressé wu. Bu dee da ngay liggéey toute la journée, sa xel ma nga ca kër ga mbaa rayante wuñu.
D'accord.
Te loolu ku jëg tey la am. Bu dee voyagé kat nga, boo demee tukki sa xel du dal, ba dafay répercuté wu ba ci say doom. Moo tax ñu bari ñemeetuñu sax wala seen xel dalul sax pour ñuy jël ñaari jabar, ñett ak ñeent, ak comme ni ko l'islam diglee. Bu njëkk mag ñi daanañu wujjee mu rafet, parce que bu njëkk da nga doon gis doomu aawo doomu ñaareel di ko boot. Ñu sédd ko ko mu bokk, mu yar ko ba mu màgg, bu dee jigéen mu may ko borom kër. Bu dee ku góor ki da ngay gis ñu ndeyalee ko tantaam, maanaam wujju yaayam. Mu yar ko ba mu màgg ba mu may ko soxna, cër boobu dellu si ci moom. Ci noonu la ko xale yi doon gisee, parce que dañuy wax tegale bu jógee ba ca kaw te daanwul ba jiitoo jub. Xale yi dañ ci doon roy ba ñuy tuddalantey doom bay mayantey njëkkee, parce que ci seeni yaay lañ ko gisee. Kon donc bu ñu ko ñaawal, bu ñu mujjee puso bi mu réer, ñaaw na ni ñu koy defee. Guerre bi nga xam ne moo am ci diggante jigéen ñi du noonu, parce que olof yi dañuy wax ne layo bi jeeg bu doom yi màggee àtte leen. Nañu fexe nañu juree doom yu baax ci biir kër gi, loolu mooy wujje bu gën a rafet.
Am na solo. Jërëjëf Xalil Ndigg, amatina solo. Ñu ngi nuyu nag First Lady ca Mbour. Ma jigéen, dafa am ñu wax ni yambar ak góor, su sëriñ ko wax ci suba, nee na yambar ak góor ñi léegi, lenn ci góor ñi léegi mooy waral li xew di xew, ndax dafa mel ni boo mënee takk ay soxna daje leen ci kër gi te mënoo leen a canaliser, dafa mel ni jaratu ko. Ndax da nga ànd ci ni góor ñi la wala?
Waaw, am nañ ci part de responsabilité son bu ndaxte soo yoree say jabar te ragaluñ la, en général yii yëpp moom moo koy faral di indi. Parce que soo nekkee kilifa mat li nga doon, même boo wanee ginnaaw sa ay soxna sax dinañ bàyyi xel que ni ah, sama jëkkër kat su ma defee lii, su ma ñëwee am naa lu ma ciy fekk. Loolu moom moo waral tey jii nii ñu bëri dañuy bàyyi ba seen jëkkër yi génn, ñu tong seeni ay wujju. Donc ba xuloo am fa ba lii nii ku ko gis tey sa yaram dina daw. Man bu ma ko gisee mënuma ko sax xool vraiment, parce que lii mu def ñaaw na ñaaw goo xamante ne ni lii yëpp moom moo koy waral. Waaye tamit lenn daf si am sooy bu ñi daan te.
Ñi nga gis tey ñëpp ñuy bañ polygame, ci loolu lañ jóge, parce que seen kër yi ñu jóge ñoom, seen yaay fa ne, seen wujju yaay ak seen beneen wujju yaay. Da ngay gis kër yoo xamante ne ni yu démb yi dañ fa, seen papa yi dañ doon am ñeenti jabar te teewul ñëpp dañ doon régler, parce que kilifa gi nekk si biir kër gi lañ doon bàyyi xel de trop, moo tax yenn yu bëri doonul woon am. Mais léegi nii dañuy am jëkkër joo xamante ne ni bu ñu waxee benn mu ni fukk. Kooku kon boo génnee kay mu def safaan, boo fa newee sax mu def safaan, asamalaak nag boo génnee. Am na yenn yoo xamante ne nii daf ko jarul. Jàpp naa ne nit ki ku wax ne sax man dama am wujju, yow sëyuloo. Booy sëy da ngay sëy parce que da ngay sëy ak sa jëkkër, na takk 10 jabar. L'essentiel mooy li wax ci yow na ko def, leneen lu si topp tamit sa bénéfice lay doon. Mais boo bëggee bañ wujju, surtout jamono ji nga xam ne jigéen ñi dañoo bëri macha Allah, nga ne yow doo am wujju, ah bu boobaa da ngay jural sa bopp problème rek te xam ne dina metti.
Jërëjëf ma jigéen, am na solo. Madame Kébé, bari na góor goo xam ni bonheur la doon dund biir këram, bànneex, mais keroog bi mu annoncé aawam ni ko dañ may may wala may nañ ma, keroog la ñàkk jàmm këram ba yu mel nii di faral di am. Lan nga jàpp ni mooy faral di indi, ndax góor ñi la wala jigéen ñi la?
Sooy bu damay ñaawlu lii d'abord en tant que jigéen. Dama koy ñaawlu bu baax a baax. Di ko ñaawlu, di jéppi ndaw si def lii. Xamul tax jéppi? Tàppet mooy bett.
Waaw.
Waaye ba léegi man nangu naa ne bëggoo ma taxawal ñu xeex jaayante que le meilleur gagne. Mais mystique it mu ngi ci.
Mystique.
Mystique.
Ok.
Dafa ñaaw.
Loo jàppee mystique?
Xam nga loo jàppee mystique? Te yow yaa ngi wujje, nga ne waroo wujje. Sëy bu dafi amee na tàqalikook jëkkëram. Bu mu fi amee ndaw si moo ma gën a jongo ma, dinaa ko patal mbaa ma làggil ko, wala du fi jur doom wala du fi toog. Dafa ñaaw. Tele laa toog di wax ak ñi ma ko sañ a wax, c'est honteux. Billaahi samay ronkoñ mi ngi tuuru ci lii. Parce que xam nga ñun ñëpp ay soxna lañ. Te mbir mu nekk da nga koy natt sa bopp. Te ku ci nekk da ngay jur doom. Te ku ci nekk li nga def par A ou B di nga ko goqi te dina feeñ ci sa njaboot. Jaru ko, na rafet. Yaa bëggoon bëggatoo mën ngaa dem. Waaye damay bëgg te keneen du bëgg, mënul nekk. Cere ji lekk ma ci, dama ciy xëpp suuf, mën ta nekk. Te li ma gën a métti ci soxna yi bon yi def lii nii, defuñ ko ngir seen jëmm rek wala di naqara seen jëkkër. Ñu ngi lor seeni doom. Xam nga ne ki màttatuñu nawleem ni ba mu dagg, dañ koy laaj tàppit. Lam ca jublu allahu axlan, Yàlla moo xam. Mais c'est honteux.
Te mbokkam mi loolu la ñuy laaj sax.
Te mbokkam yaa ngi koy laaj. Mu nekk lu nga xamante ni ñaaw na, salte na. Image bi mënu ma ko xool. Sénégal nag lu ne am na fi ak fi muy amee, parce que dafa am ñoo xam dañoo sadik. Dafa am ñoo xam dañoo sadik ne ci réew mi, nekk ay jigéen, nekk soxna, bëgg a jur doom ju baax, bëgg a jur doom ju tekki, ba pare nga bëgg a nekk assassin, munul nekk. Ndax ki sañ a def lii wujjam, sañ naa fekk jëkkëram toog mu soode ko. Ndax nit fekk na jëkkëram di nelaw mu yàq kanamam. Gis ngeen ko fi à gogo. Donc jaru ko, na rafet. Ndax dañuy jur rek weer, kii weer yi ak liy jëriñ, Yàlla rek moo ko xam. Donc mu nekk lu ñaaw, ñu koy ñaaw la. Gis nga kii, Yàlla na ma Yàlla jéggal de, yéene néeg la baaxul, kenn di ko yéene kenn. Waxuma la génn wala na fa caabe ja des. Ki def lii, bu ko sax génne, na fa caabe ja des. Parce que tamit Genre yi dañuy génnaat ñàkk jom gën a sadik.
kii moom criminel la moom.
Moo tax tamit may lancé waat beneen appel ci soxna yi. Gis nga dëgg la, jël sa doom war ko nàmpal, doo ko nàmpal, biberon bu ne nga jox ko, Cérélac bu nekk nga jox ko, meewu xaj beeg meewu golo bi. Xale bi bu juddoo bu la jaaxalee bul jommi. Yow tamit sa yaay jëla jur, boo juddoo ci kër gu mag, nga sa ndey sëy fa sëy yu rafet, sa maam sëy fa sëy yu rafet, billaay wallaay talaay 149 wujj bu ñu la ko joxee dana rafet, du ñaaw. Parce que da nga xam ne doo lor say doom, te kii lor na ay njabootam, te woy bi dina ko topp ba ci bàmmeel la.
Am na solo. Jërëjëf Bambi, li nga wax noonu am na lu may fàttali. Am na ku ni ma keroog ba mu takkee ñaareel la mujjee la gëj a tëdd ak jabaram di sol lu oyof, dafay tegale ñaari tubéy te buy tëdd dafay dëpp. Muy oustaz, kon li mu Bambi wax, bari na góor ñoo xam ne keroog ba ñu takkee la ñu ñàkk jàmm, ni bu ñu muccul ci soode sax mën nañoo mucc ci ñu yàq li ne ci seen tubéy. Lan nga jàpp ni mooy faral di waral lii la am fële ca Jurbel, wujju jàpp gémmiñu moroomam seex ba mu dagg?
Sohaib, dëggantaan, xam naa ni soxna Bambi yaramam moo daw ci li nga xam ni nawleem moo ko def. Moroomu jigéenam bokk laa bëgg a wax. Mu doon loo xam ni lu salte la, lu ñaaw Sohaib, loo xamante ni bii wax na ko. Parce que tam góor ñun góor ñi Sohaib, ñun góor ñi ñoo war a xool bu ñuy takk kan lañu war a takk. Da nga ñun góor ñi kenn desul demul ñu des. Sohaib, góor nañu bàyyi rek di gis jigéen di dugg ak moom à la forme, wala ngay ànd ak moom à la forme yu mel nii rek moom ngay gis. Xam nga ndaw si li mu def Dafa ñaaw. Sa wujju loo xam ni ku góor ki Yàllaa ko ko sant. Yàllaa ni leen ñu ñun góor ñi am nañu droit ba am ñeenti soxna. Soxna bu comme am nañu droit ba am ñeenti soxna nag, ñoom ñu war a mën a gore bàyyi kujjee gi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir kër yi. Bam bi wax na ko léegi, ñi ñuy lor mooy njaboot gi, ñi ñuy lor mooy suñuy doom, ñi ñuy lor mooy ñi nga xamante ni ëllëg ay doomu baay lañu war a doon nekk ci kër gi, mu nar a jur problème boo xam ni kenn du xam fu ñu koy lijjantee. Waaye sooyi bu ana soxna yu baax yi, soxna si def lii xam nga ne royul maam Jaara Buso, soxna si def lii royul maam Faa Wade Wele, soxna si def lii kan lay roy? Yonent bi dafa wax ni al mar'atu saaliha xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Yonent bi nee na sooy bu dox ba daj ci jigéen ju baax saa Njóogu, yonent bi nee na jar na ay milliards moom jigéen ju baax, ay milliards dox ba daj ci moom xalil jar na ko jigéen ju baax. Moo tax ma la yàgg wax ni la yonent bi daf ñu jàngal Sohayb, dafa wax ni iza ataakum man tardawna diinu wa xulquhu, kooku ngeen war a takk. Iza ataakum man tardawna diinu wa xulquhu, Seydina Muhammad nee na kooku ngeen war a takk. Mooy jigéen joo xam ni dafa am diine. Xam nga ni kii lii mu def nii Sohayb li ci sew, xam nga lu tax mbokk yi di laaj, dañoo soxla seen xàppet, xam nga lu tax ñu koy laaj? Mais su boobaa tam day daal di dikk. Wax dañ koy laaj, dañ koy teg ci baaraam bi. Li tax ñuy laaj genn wàllu gémminu ndaw si, su boobaa ñoom la ñuy wax mooy kii fan la jëm ak loom. Su boobaa tuuma dikk, su boobaa tam dikk, su boobaa ñu waxal la nga yàq sa der, yàq sa deru jëkk, sa deru famille, yàq sa askan. Ndax ñi kii xam nga ni ba àddunay tukki wujjëm bi du ko baal. Kon nag Sohayb, kàddu gi ma ci dellu mooy xale yu jigéen ñi nañu am imaanu billah, nañu gëm ni góor ñi Yàlla moo leen sant li ñuy def. Am nga droit takk ñaar ñett, lii dafa ñaaw Sohayb, lii xàppet bi ñoom ñoo yey sax di laaj ana fan la. Ñaaw na daal ci gàttal. Diine daal bëggul lii, diine rafetluwul lii, diine soppul lii.
Soppul loolu. Ay ca mi ngi noonu, xam naa ne jégalu nag bu baax suka. Waaw, xam naa plateau bi xaw naa doy waat.
Nu ñu koy waxee sooy bu Wujju bokk wërsëg kese la, bokk wërsëg kese la.
Waaw.
Nit ki da nga koy takk indi ko ci biir kër gi. Des fois sax dañ naan kii dafay ñëw mu doon porte malheuru sa jëkkër, mu ñëw far lépp ubbeeku. Boo ñëwee ci kër nga fekk sa bo nga fekk si sa xam ne mooy sa wujju, ñëwal yaatal, parce que mënoo ñëw fekk si wujju ba pare bu ko déjjiti. Fekk sa wujju ba pare bu ko déjjiti amul fenn.
Mënta nekk.
Wërsëg benn rek la, te nit xol lépp xol la. Sooy bu boo xamul lu bon doo ko xamoo ko. Boo ñëwee fekk sa wujju melal ni moom, bu sa wujju baaxee da nga ñëw mel ni moom. Xam nga kii li mu def dafa ñaaw.
Si si.
Jël tuñu jàmbur matt ko ba mu dagg, te metti na daal. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi nii tey damay wujje, dama fekk si. Te wax dëgg Yàlla sama wujj ki ma fekk si Dramé Kañi soose ma Maxtaar melul nii, dafa baax. Te dafa ñëw boot ma, ma ñëw nekk ci wetam. Te nit muy nit koo xam nag nit ku baax la. Xalaatu xalaat doo xalaat yéen ba pare sa jëkkër da nga leen di may sa jëkkër bu ngeen du wujjewul sa jëkkër day am jàmm fu mu dem kii fa. Mais lii jëkkëram tiit na. Te li tax ñu def noonu muy yàq na seen askan. Dañ naan lii la te fekk ni melul noonu. Yàlla nañu Yàlla musal te musal ci seytaane, bay ñu xol bu rafet, Xol bu sell.
Bu rafet.
Te sa xol bu sellee rek sooy bu yaakaar naa ne am na yu bari yoo xam doo ko mën a def.
Doo ko def.
Sérieusement.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji.
Waaw, jërëjëf. Plateau bi moom jax na fi mu toll nii.
Jax na.
Bam bi xam naa ne gars yi yëngal nañ ko, laal nañ ko. Macha Allah, mais loolu mooy àddina.
Waaw.
Nit la am na foo xam ne kii na ko quoi, macha Allah. Mais li am solo rek mooy ñu waxtaan ci mbir mi. Gis nga li nga xamante ni bi moo am, boo seetee ci mbir mi, yambaru jëkkër ji da cee feeñ. C'est que il faut que ñu jàngat mbir mi selon yëf yi ni mu tëddee.
Ok.
Yambar gi fi mu feeñee mooy que ni ñoom nee nañ yàgg na koo tëkku ne ko dinaa la làggal. Kon wax jooju du wax joo xamante ni bi waaw bi wax na ne bon yàgg na koo tëkku ne ko dinaa la làggal, ne ko dinañ la dinaa la làggal, n'est-ce pas? Ki màtt moom en tout cas yàgg naa tëkku, xaw ma wala xaw ma ñaareel nag, waaye yàgg naa tëkku ne ko dinaa la làggal. Dinaa la làggal nag foo ko dégg rek jigéen la joo xam ni adversaire am ki mu jàkkaar lool jàpp na ni kii ko gën a kii pare physiquement.
Si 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 si.
Maanaam dafa xeeb boppam moom ni mu mel.
Jàpp ni ni kii mel, il faut que mu am lu mu manqueel ci moom pour jëkkëram mën koo xool.
D'accord, mu ngi koy déranger daal.
Waaw, dafa am lu koy déranger, maanaam moom ci boppam fierut ci ni ko Yàlla bindee, te fier na ci ki muy bëgg a làggal ni ko Yàlla bindee. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam loolu mooy problème am. Danaan lii nga xam ni nag moo nekk ci kii ba tax sama jëkkër ji bëgg ko, il faut que ma am lu ma dindi ci moom. Léegi nag soit tuñ wa, parce que le fait que mu màtt tuñ bi dindi ko.
Ça veut dire
Yaa ngi dégg? Donc am na lu mu bëgg a déformer ci kanamu ndaw si.
Ah waaw.
Yaa ngi dégg?
Taaru jigéen.
Loo xam waa taaru jigéen kanam la. Le fait que mu choisir xàppati tuñ wa, matt ko ba mu kii, loolu moo lay wan ndaw si fi nga xam ni fa la toll. Gis nga ñaari affaire dafa am. Gis nga jigéen, Yàlla dafa bind jigéen ci ngir ñu yilif leen. Boo gisee jigéen ju yilif jëkkëram sax day ñàkk fayda, day ñàkk xorom, du am sax xorom. Gis nga yi ngeen di def nii, buñ tuddee seen borom kër yi ngeen koy tagg di ko jay, loolu mooy def seen valeur. C'est que jigéen ci kaw muy yëkkati jëkkëram, looloo koy yëkkati, mais ci kaw muy tuutal jëkkëram, looloo koy toroxal. Góor tamit bu ñàkkee fayda ci kanamu jabaram, nit ñi dañ koy yeb.
Waa dëgg la.
Dafa am nu ñu sunu borom bindee. Dafa bind kii ngir mu war a yilif kii. Kon kii dañ ko war a yilif. Kii ñu war a yilif nag dafa war a am comportement boo xam ni moom la war a amee. Dafa war a nangu dogal, maanaam ki nga xam ni mooy sa borom kër dafa am yoo xamante ni bi sunu borom moo ko ko cërale. Te loolu nag képp koo xam ne da nga ne jigéen nga, ne jullit nga, da nga war a nangu cër boobu nga xam ni Yàlla jox na ko góor ñi.
D'accord.
Léegi nag jigéen ñi taxaw naan man du ma wujjee, góor ñi tamit nekk fi naan non, balaa ñuy kii waxtaan yambar dugg na. C'est que nañ ko wax quoi, xam nga ñun ñii vraiment.
Mais damay dégg ñu naan communication dafa war am sa diggante ak sa jabar.
Waaw, c'est que gis nga communication yi bi mu amee ba nëga ni.
Waaw.
Seetlul li ciy jariñ yëpp jigéen ñi lay jariñ. Balaa ngay takk jabar il faut que ma am takku dënn, balaa ngay takk jabar il faut nga am kër, balaa ngay takk jabar il faut que tamit man du ma dëkk ak wujju. Ñoom ñooy teg ay conditions, mais yow tegoo benn condition.
Si si si.
Ñoom ñooy teg lépp. Il faut que bu njëkk ba dañ daan takk, paa yi dañ daan takk ñeenti jabar, ñëpp ne ci biir kër gi.
Wallaay wallaay.
Waaw, seen doomu bàyyi di xamante, mais am na ñoo xam ne seen doomu bàyyi xamante wuñ.
Wallaay.
Ñii ngi fee, ñee ngi fële. Yaa ngi dégg, sequñu dara.
D'accord.
Est-ce que mbokk gi war, est-ce que am na? Donc dafa am yu bari yoo xam ne ay paramètres yoo xamante ni bi vraiment góor ñi war nañu retrouver waat, delloo si waat seen kilifteef. Parce que dafa am lu leen rëcc.
Waaw, mais
te loolu leen rëcc nag, il faut que ñu dem nag ngir jëli ko, parce que boo mënta régler kër doon yambar, yamal ci benn boobu. Non, c'est que dafa am yoo xam ne, parce que am na yoo xam ne yow yaa koy indi.
Mais nag Alaaji am na
Yow boo demee ba mënoo régler sa jabar, di tëkku nit ki pendant des kii, mënoo jël say propre responsabilité.
Waaw.
Dina sooy man su ma takk, soo takkee jabar nga xamante ne bi mi ngi, ñu ngi koy menacé, di ko def nii, di ko def naa, te yow leer nañ kii doo ko bàyyi, ka nga xam ne moo koy menacé da nga war a jël ci moom ay dogal yu sévère.
Waaw. Vraiment.
Mu xam ni yow yaay kilifa gi.
Vraiment.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais le fait que muy tendeefal di négocier naan non du demee nii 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 bañ màtt ngaam bi, moom moomu di jëkkër ji war nañ ko woo. Parce que moom it tamit am na ci cër boo xam ne ci mbir mi cër bu rëy la, parce que mbir yi ay avance la yoo xam ne bi daan nañ ko wax, nit ñi di ko dégg ba ñëpp xam ni doon na ko wax ne dañ lay làggal. Moom jëkkër ji loolu waru ko mën a ump quand même.
Fi ma la doon daggee rek mooy Alaaji ñu mujjee fa, dafa mel ni lenn ci suñu yaay, ñu baal ma, da ngay ci kër gi par exemple bëgg soxna, bëggaat soxna, ñu naan la sa jabar ji loo ci takkal wu jóg, da ngaa sobak, da ngaa nangam ak lo yooyu. Bu ko soxna si déggee moom it après day am fit moom it pour riposter ci yenn yi.
Mais sooy boo xoolee gis nga jigéen ñi dañu am benn langage bu ñuy tenir léegi.
Ayca.
Yàlla moo ñu sant ñu am ñeenti soxna. Léegi nag wax nga ko ci say biir wax.
Waaw.
Ne jigéen ñi lépp loolu ñu indil ci lu Yàlla wax nangu nañ ko, bu mu des góor day am ñeenti soxna.
Waaw.
Léegi nag ñoom wax ji ñu xewal léegi mooy man du ma wujjee ba pare samp ci seen tànk ne du am. Mel ni yow.
Mais xarit, tontu wa laaj may ma tontu laaj boobu, parce que yow yaa ngi feneen ah.
Non, non.
Li mu laaj dafa laaj laaj bu kii ci weer wàllu yaay. Gis nga sa yaay ji la naan loo ciy kii ak yooyu. Gis nga jigéen yooram nekkul ci mbir yooyu. Bañ lay mbirum sëy sax bañ ko bu ñu koy takk góor ñee koy takk. Yaa ngi dégg, dafa am yoo xamante ne bi maire bi bu amee ku ko bokk ci roq di ko defal di ko kiiwal léegi mu naan la kii baax na ci moom, ku koy sëyal lay wut, maanaam du bëgg déstabiliser bànneex googu mu nekk. Wala comprendre li ma la bëgg a wax. Gis nga bu fekkoonte ne bi yow tey sa jabar jooju defalu ko dara lu neex, moo naan la gis nga il faut nga xool sa doomu nijaay ji wala nga xool ko, maanaam moom ku koy lijjantil lay lijjanti.
ñoom ñooy dox ñoom ñooy dox sëy Ñoom ñoo koy dox.
Mais pas yow ku lay lijjanti say mbir.
Dëgg la.
Waaw, quand même.
Yaa ngi may dégg.
Ay ci vite fait ñu dem.
Xam nga lu ma ciy wax? Xam nga lu ma ciy wax?
Waaw.
Il faut ñu nangu ni ay jullit lañu, du ñu ay yéeféer. Foog ñu nangu loolu. Responsabilité Yàlla góor gu mat la ko jox.
D'accord.
Responsabilité. Góor gu mat la ko Yàlla jox.
Ayca.
Gis nga sunu yaay yi, li saa wax dëgg la. Sunu yaay yeeg sunu sœur yeeg, da ngay bëgg a takk soxna ñu lay kar. Dafa wax lu am solo, soxna bi jar naa taxaw. Mooy fi mu saa di waxee naan dañ naan la tabaxoo lii ak amagoo néeg ak amagoo kër ak amagoo terrain, mais amagoo terrain ba dem ëmbali te fekk am nga jabar ak takk ñaareel bu gën.
Dëgg dëgg.
Nañu ànd xel. Moo tax suñu borom ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa su ko Yàlla dee wax mooy góor ñu am personnalité yi. Am na xam ne nag soxna bu amuloo personnalité, xamoo lu ñuy téye jigéen, kooku takkum jabar wàcc na la.
Ayca.
Gis nga nag soo bu tey boo amee sa wujj ci yaay noonu, yéen ñaar ñiy wujjee, yow sa man sama yaay sa yoon nekku ci, yaayu kële yoonam nekku ci, yéen ñaar la. Bu ci boolee kenn, boo ci boolee kenn rek, bu ci keneen duggee rek day am problème. Yéen ñaar kese lay doon. Yéen ñaar, yéen wujj yi, buñ ci boole kenn, boo ci boolewul kenn rek, yéen ñaar nii ngeen di Merci beaucoup.
def. Ñoom ñaar rek sax seen jubóo day neex.
Bu ci seytaane doon mu doon mu garaaw.
Muy la am solo. Ayca, jërëjëf Souka, jërë ngeen jëf yéen ñi participé ci thème bi yëpp. Man maa ngi doon wax naan sama noo ko dundee bi moom ku sensible na nga kii ndeke ñi ci plateau bi ndeke ñoo gën a sensible ñi seetaan. Waaye nag noonu la, macha Allah, rangooñ moom bu jegee bët rek mooy yërmande am na ci nit. Souka, ñu demaat ci leneen. Xam naa tey damay ragal oustaz jooy. Bi yoon dañoo dugg ci sëy jigéen ñi jooy, waaye oustaz tey bu fi jooy. Démb Souka dañoo woo ci benn sëriñu daara bu ñu làppali ba toj bët bi. Grand Dakar.
Fii nii.
Oustaz Taha la tudd. Démb bi fa gaa yi jógee nag doon bëgg a jël ay taalibeem, fan la mujj? Ñu dem déglu ko te dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Ittihaadul Watani fi jamii al madaris al quraaniyatul asila, Oustaz Taha Niang mooy wax ak yéen fii ci Grand Dakar ci police bi. Ñu ngi ciy taxawal seen biis bi. Jàpp nañ fi ay xale, dem nañ fa tax jàmmaarloo ak ñoom, dóor nañ ma nag ba gaañ ma. Incha Allah dinaa leen foto sama photo yónnee leen ko. Oto baa ngi taxaw actuellement, jàpp nañ fi ay xale. Ah, lii nag dóor nañ ma ba gaañ ma, sama bët baa ngi ni toj na.
Ginnaaw bi mu amee, ndax xam ngeen ba corona bi commencé ba léegi, c'est pas la première fois pour mu am ci daara yi, dem yëpp teg fa kaar yëpp xale yi yóbbu, sëriñ daara bu jéemee kii ñu làppali ko wala ñu boole ko ci yóbbu. Mi ngi am bi corona bi commencé ba léegi. Nee nañu dañoo bëgg xale yi. Man nag damaa xamul gouvernement bi kañ la ko xale yi yitteel, kañ la ko xale yi ñor. Nee naa leen bu ñëwee ma jàpp seen loxo am fu ma leen yóbbu ci bërëb yu bare yoo xam ne ay xale nga fa di def lu leen neex. Waaye bala ñoo ñëw ci plateau bi, am na lu sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, régulateur société bi, am na lu mu daan wax, am na lu mu wax ci daara yi, ñu déglu ko ci dellusiwaat.
Ànd ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaha laaj ca doxal seen daara ñu def.
Ànd ak nag ñu bàyyi leen ñu liibar ñoom sëriñ saak taalibe ya la seen maslaha laaj ci ñu di ko doxalee seen daara, ñu jox leen ca sañ-sañ ñu di ko def.
Bala ñoo soppi daara nañ fi génne dorog.
Waaye bala ñoo supprimer daara nañ supprimer dorog.
Bala ñoo supprimer daara, ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ca àll ba ànd ak maladie boo xam ne bi mën na walle, ñu arrêté leen.
Waaye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie yi jóge ci bitim réew nara alak doomu aadama yi.
Lii day moom laa ko man.
Nee na moom day lii la wax.
Tey dafa mel ni loolu la ñuy dund ci wàllu daara ak nee na bala ñoo supprimer daara nañu aar Sénégalais ci maladie yi jóge bitim réew ñëw di faagagal askan wi fa lañ toll. Xalil, gis nga actualité bi xew ci corona bi, ñi ci gën a sonn nag mooy waa daara. Bu ñu seetloo bokk ci affaire yi xew, nan nga jàngatee problème yi di am te nga di ko dégg?
Dafa am benn jàngat bu ma ci def bërki démb ci guddi. Parce que dañu amoon habitude bu 20 heures jotee jàpp 21 heures nga dégg sarax reer yaay. Depuis couvre-feu amee ba léegi, est-ce que ñi daan wax sarax reer yaay, xelu sénégalais yi ñi ngi dem ñii fan la ñuy reeree? Est-ce que xel yaa ngi xalaat loolu? Est-ce que ñi sabab loolu, est-ce que bàyyi nañu xel ñi nga xam ne seen wërsëg ci njëm gémmiñ Yàlla mi ngi ko doon jaarale ci ñi nga xam ne guddi day jot ñu yekk seenu reer, bàyyi ci xel ndongo daara yeeg seen sëriñ?
Dëgg la.
Sooy bu yat woo xam ne saa boo jàqee sukkandiku ci yat woowu war a fexe ba mu réer wala mu damm. Ñun Sénégal, ñi ëpp ci ñun ay jullit lañ.
Waaw.
Nan la ñuy nampatale doomu jullit ci Alxuraan? Bu juddoo ñu woo sëriñu daara pour tudd ko.
Waaw.
Bu génnee àdduna ñu woo sëriñu daara pour mu def ay ñaan, pour mu jullee ko. Bu ñu toll ci yenn jafe-jafe yi, ndemal wooy sëriñu daara. Est-ce que kon waruñoo mën a fexe ñoŋal daara, taalu daara ñu ñoŋal ko? Bés bu ñu fexee ba njàngum Alxuraan wala daara laatika fii ci Sénégal, wallahi dañu koy gis. Parce que da ngay xool méttital yi ñu leen di méttital te kenn du leen ko jooyal mu mujj fenn. Xoolal ndongo daara yi li ñu daj ci mbedd yi, surtout ci jamonoy corona. Wax nga ko léegi. Sànq bi may ñëw dama gis Ay xale yoo xam ne bu ñu amee 15 ans ci la ñu toll, ñu mat ay ñeenti xale. Ku ci nekk yaa ngi yor sa outil, maanaam ab bongo.
Ndeysaan.
Di tojum réew. Boo demee ci plage yi, mi ngi fees dal, góor ñi ak jigéen ñi. Lan moo tax ñoom jamuñu jéem a baare loolu? Seen xel fa muy dem mooy ci daara. Est-ce que amul lu làqu ci ginnaaw loo xam ne dañ ko ciy gunge rek pour laati kaaf loolu li nga xam ne moo di njàngum Alxuraan? Waaye nag la ma waxoon démb, loolu lay waxaat tey. Daara ak diine, daara ak néegu Yàlla, am nañu boroom. Ku leen làpp, boroom làpp la.
Borom làpp la.
Voilà, mi ngi noonu.
Borom làpp la, te boo xefee ñu jàpp la. Ma jigéen, man li ma ci jaaxal, bi corona bi commencé ba léegi ñi ngi wër daara yi di yar, di yëpp xale yi di yóbbu. Mais li ma ci jaaxal ba léegi déggaguñu ndongob daara wala sëriñub daara bu amee coronavirus ci réew mi. Ban jàngat nga def ci li xew ci daara yi?
Waaw, son bu comme ni nga ko waxee keroog rek, nee nga carrément ndongo daara yi, Yàlla suñu boobu moom moo leen di sàmm. Te da nga siy gis ñoo xamante ne nii vraiment sax à chaque fois da nga leen di gis ak melokaan boo xamante ne nii fu dëgg Yàlla da nga leen di sax ñeewantal. Naan ñii est-ce que duñu feebar, naan ñii temps bi ñuy jël ah duñu. Man daal affaire bi doo comprendre, koo si gis yaa ngi koy yërëm, fekk ne yow sax amaana ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo leen di def nii jëf ju ñaaw ji ñu leen di def. D'après moi, wax dëgg Yàlla rafetul, jaaduwul son yi bu te du moment où ñuy wax ne que corona baa ngi ci Sénégal, mi ngi raye, ah, ci école yi nga koy faral di gis, ci université yi ngay faral di gis. Saay soo xëyee ñu ne la université sàngam am na cas, te université yooyu noonu tëjuñu ko, te suñu waxee ñu ne école xale yi dañ leen war a bàyyi ñu dem jàngi. Léegi lan moo tax mënuñu bàyyi ndongo daara yi nekk ci seeni ay daara di jàng? Ah, waruñu toog sax ba ñuy tegaat ay kaddu maam Abdou Aziz Sy mu leen di fàttali. Am na yenn yoo xamante ne nii jaaduwul ci société boo xamante ne nii da nga ne daanaka 95% yëpp ak li ci topp ay jullit lañ. Ah, ñu nekk fii di bunduxatal waa ji nii, ñu jàpp nii doox ko nii ba toj bëtam. Normalement ñi ko def waruñu sax xaar, dañ leen a war a yóbbu si yoon, parce que am na yenn yoo xamante ne nii jekkul, tooñ la ak amel nañu ak waa daara ji. À chaque fois ñuy ñëw di plaider wu ci télévision yi, te booba léegi nanguwuñu leen bàyyi seen ay jàngoro ñu saafaraal leen ko, joxuñu leen lu ñu lekk, joxuñu leen lu ñu naan. Kon donc war nañ leen bàyyi ñu nekk ci li ñu nekk ñoom itamit.
Am na solo, jërëjëf ma jigéen, am na solo. Mam Bambi seetaan ñoo bokk seetaan li nga xam ne mooy waa ji sëriñu daara bi Oustaz Taha ak kàddu sëriñ Abdoul Aziz yi nga xam ne waxoon na ko bu yàgg, waaye dafa mel ni tey ji lañ koy dund.
Ma Abdou Aziz moom son naa leen ko fi wax tout récemment. Yàlla ñu ko Yàlla fayal si Malick, Yàlla taas ñu si barkeem di jaay seen wujud alayhi salaam. Nee naa la mag ñu baax ñi ak nitu diine yi, nitu Yàlla yi, li ñu wax du fi jug, du deñ. Blanco dindiwu ko, gome dindiwu ko, te maanaam fu ñu ko war a mën a indiwaat rek mooy fu ñu jaaxle. Naam, axiru zaman lañ nekk, mujjum jamono moo tax lu ne di ñaaw. Kenn xoolatul say waajur, kenn xoolatul kenn, kenn lijjanteetul kenn. Da ngay def li la saf sax nga ne suba bu ma duggee police génnaat, wala am naa branlon, wala sama nijaay diw lii la, wala laala wala laala. Te fii kenn rek a fi am doole, kenn rek a fi mën, muy borom suna taala, moom mi nga xamante ne mooy borom bët bi. Seetaan nag arbitré di la jay, di la jambaaja, ngay def la neex, yaakaar ne kenn gisul la wala kenn déggu la wala yaa nga ci. Te la ngay def ak lam lay bàyyi ngay def, bu ko neexoon du àgg, ndax julli rek sëlmal moom la. Donc nit ku nekk rek war na bàyyi xel lool. Oustaz bi ñu ngi koy mastawu, di ko ñaanal ñi ko def ak ñi ko gaañ ak ñoo ñëpp na leen yoon teg loxo. Ndax tey yaakaar naa ne buñ laaloon leneen lu jege leneen.
Non, ñoom koy waay yoon la sax, police yi fa doon dem di ko jëli nee na ñoo ko duma.
Ñoom police yi ci boobu ñoo ko def, du koñ ba. Donc nag léegi kon kooku koy plaider, ku koy atteel? Donc nag léegi kon kooku noonu ay mbiram Yàllaa ci gën a gaaw. Naam, justice du ma ne amul, waaye bii ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey. Ndax nit policier doon na nit ba mu dee te mujjul fenn. Policier doon na nit arrêt te amul droit di croisante. Xanaa léegi léegi la. Parce que jamono ji ñu nekk ak fit gi fi nekk ak saddi gi moo waral yenn yi. Waaye kenn ku ci nekk war naa xalaat tëral ay bàmmeelam. Ndax loxo ndeyjoor bii par A ou B moom la ñu laxasaayo. Te son yi bu man bu ma la waxee tiituma, damay wax lu ma neex. Man dama tiit ci réew mi ñu nekk. Man dama tiit ci jamono ji. Wallahi la azim. Bu ñu yeboo dolloo xel si Yàlla, dundu sharia, jàngal alxuraanu karim, tuub ci borom bi, jégaluy bàkkaar, yéene nit ñi jàmm, raxas xol yi, te xam ne àddina dafa jeex. Dee ñaaw yeeg mujj yi ñaaw yi, soxor ak bon ak néewal nit doole ak tooñ moo koy may. Ñuy def lu bon yi di ko defal nit ñi, nañ bàyyi xel. Axiru zaman lañ nekk, na rafet. Maa ngi excusé.
Ayca, am na solo. Oustaz Bambi wax na ko, ku tiitul doo nit. Man démb wax naa ko, nee naa leen man moom commencé na maa tiit. Li xew gis nga ko, ban jàngat nga ci def?
Waaw, soin bu tout seeti nañu fu sensible, mooy l'islam bi. Tey soin bu ki ñu war a laaj mooy ki ñu dóor mooy kan?
Sëriñu daara.
Ki ñu dóor mooy kan? Kan la ñu dóor? Soin bi question bi ñu war a laaj mooy kan la ñu toroxal?
Son bi, question bi ñu war a laaj mooy kan la ñu humilier? Son bu kan moo ko humilier? Ndax lii toroxal diine la, waaye diine du torox. Wa kalimatullahi hiyal ulya, kàddu Yàlla moom ca kaw rek lay féete. Kan la ñu toroxal? Daara. Kan la ñu toroxal? Ñoñ daara. Kan la ñu tuutal? Ñi nga xam ne ñoo ëmb lislaam bi. Kan la ñu tuutal? Kan la ñu toroxal? Mooy ñi nga xam ne bu réew mi amee problème, bu ñëpp jaaxlee, ñu taal seeni oto guddi. Ndax xalif généraux yëpp nag laa lay wax, son bi ay ndongo daara lañu, ñoo doon yalwaani, di yor àlliwoo di ko teg seen lupp, comme ni ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh doon waxee. Faut qu'on se dise la vérité, Khalil. Dañoo yàgg xeex l'islam bi, di ko jaaree ci daara, di utiliser daara ngir lan? Li ñu bëgg a fay mooy alquran, ñi ñu bëgg a fay mooy ñoñ daara. Boo amul garab, ndeysaan, boo amul doole, amoo kàttan, amoo wéeruwaay, kenn du la jàppale. Mais li taxoon maam Abdoul Aziz Dabakh, Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh defoon lii, boobu dafa fekkoon jamono yooyu ñu toroxal daara. Kon actuellement ni sooy bu kilifa diine yëpp nag, xalif généraux yëpp nag, ñoo war a yëkkati seen kàddu jëmale ko ci lii. Mbiru daara, coow lu day bëgg a bari. Sooy bu coow lu day bëgg a bari ci coowal humilier leen, fekk leen seen daara di leen di dóor, ak ku leen mën a dóor ak ku mën a dóor. Sooy bi ki ñu toroxal nii moom la yonent bi ni moo gën ci kaw dukkat ci kaw suuf. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen, yonent bi ki mu wax mooy ki jàng alquran ba pare tourné di ko jàngale, kooku lañ jàpp humilier ko. Kon loolu taxawaay da ci war a am. Te fi ñu koy jaaree chaque jour ci seen ndongo yi lañ leen jaaree di leen wut ba am leen. Lan mooy solution bi? Du kenn, du Paate, du Sàmba, du Demba. Ki mën a taxaw ci loolu, jàmm am ci daara. Ñooñ daara wax nañ ba sonn, ñooñ daara jooy nañu, ñooñ daara réclamé nañu, ñooñ daara dem nañu fu ne.
Mais oustaz, feebar, comme nee nañu feebar moo dugg ci réew mi, est-ce que dañu bëgg?
Du problème boobu. Wax nga léegi lu am solo. Ba coronavirus amee tey, ndax dégg nga ci sëriñ daara? Doo ko ci dégg, ndax ñoom am na lu ñuy làqatoo. Wa iza maritu fa huwa yashfini. Ñun bu ñu feebaree, ñun waa daara, alquran la ñu jàngal, alquran moo ñuy faj. Ñun problème boobu bu ñu ko amee, dañuy dem jàng falaxi, jàngi naasi, jàngi kullamaa uqidu, xam nga ko, jàng fa sayakfikahumullah, jàng salaamun qawlan min rabbin rahim. Ñun xam nañu lu ñuy jàng ba corona bu ñëwee day puus. Sooy bu ma Abdou Aziz wax na ko, góor jigéen gi ci réew mi ñoo jara agressé. Sooy bu góor jigéen gi ci réew mi ñoo jara agressé.
Dorog bi.
Sooñu dorog bi ci réew mi te Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh wax ko, ñoo jara agressé. Sooy bu franc-maçonnique bi nga xam ni am na ci réew mi, franc-maçon yi, sooy bu xam nga liste bi li mu toll ci réew mi te Matar Gueye bu Jamra ñu waxoon ko fi, kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Kon bu ñu bëggee Sénégal bi coronavirus jóge fi, sooy bi damay jox benn appel: bu ñu bëggee réew mi coronavirus jóge fi ak balaa jóge fi, nañu bàyyi ñooñu daara nele. Inna nahnu nazalna zikr wa inna lahu la xaafizun. Yàlla nee na maa wàccee Alxuraan, maa koy sàmm. Oustaz Taha, jàmm rek ngay am. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla suturaal la ak mboolem ñooñ daara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Sukka, bu ko defee yow tamit seetaan nga élément bi, ban jàngat nga
Ba xanaa sooy lu metti rek, ñoo fekk nit ba sa biir, ba ci biir fi mu nekk, nga dóor ko dóor yu metti yi. Corona oblige ba kañ? Ba kañ? Sooy bu lii metti na. Bu fekkoon dañ ko fekkoon moom mu am doole comme ñoom, dootuñu ko waxati. Comme lu kii am na lu ñu war a faj te fajuñu ko. Kon am na ñoo xam ne waruñu leen a fekk ba ci biir seen biir kër di leen toroxal, te am na ñoo xam boo leen toroxalee Yàlla toroxal leen, toroxal la. Nit di nga ko bëgg a toroxal far Yàlla toroxal la, te lii ñu ko def moom na bàyyeeg Yàlla rek ñu xool.
Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu sëriñ sii di moom sëriñ Abdou Lahad Mbacke, xaritu sëriñ daara yi. Ban jàngat nga def ci li xew, Alaaji, ci semaine yi ñu génn ci mbiru daara yi?
Waaw, macha Allah, maam Abdou ndeysaan bi muy wax dafa mel ni tey la.
Wallaay.
Parce que kaddu yi nga xamante ne bi moom ngeen fi moom la kii moom la fi yëkkati, vraiment dafa mel ni tey jii lay wax. Bi nga koy teg saako sama yaram bi dafa daw quoi, vraiment. Maam Abdou, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Oustaz nee na oustaz Taha jàmm rek lay am. Ginnaaw bi ñu fajee bëj bi ba pare ba mu wér, dina am jàmm, waaye fi mu toll nii moom mi ngi ak mettit. Waaw, mais fi mu toll nii mi ngi fi mu toll nii mi ngi ak, waaw, mi ngi ak mettit. Fi mu toll nii xam nga.
Waaw.
Benn affaire laa bëgg a wax pour waa daara.
Waaw.
Nan ngay nekkee ci am réew, ëpp fi doole, ñu lay néewal doole?
Waaw.
C'est que loolu moom ma jaaxal quoi.
Laaj loolu wax la de.
Nan ngay nekkee ci am réew, ëpp fi doole ba pare ñu lay néewal doole?
Waaw.
Man c'est que loolu moo ma jaaxal quoi.
Ok.
Parce que gis nga sooy Daara dañu xeeb li ñu amee te ñoo fi ëpp doole.
Alaaji.
Parce que gis nga daara li muy xeex, mënu cee jot toog ñu ko koy jox. Faaw mu dem jëli ji ko.
Mënta toog. Ok.
Mais du toog ñu koy jox. Mel ni ku koy sarax di ko jox di ko jox. Déedéet. Àddina bi romb na foofu. Sooy bu da ngay xool ñaata doomu daara ñoo ne ci biir réew mi.
Bari na.
Ñoo xamante ni bii depuis que ñu tàmbali di jàng ba bi ñuy fii, seen lépp dañ leen a exclure. Maanaam dañ leen a pousse. Et pourtant ñu dem tey ba nekk taxawal yoo xamante ni ci biir réew mi. Gisuñu ñi nga xamante ni bi ñu ngi génnee ci yeneen écoles yi taxawal ko fi. Ñaata doomu daara?
Dëgg la.
Ña daara li leen dese leen rek la mooy ñu organiser wu. C'est que lii ñu bàyyeeg ñii école bee di xaar waa école bee ngir ñëw defar école bii. Du ne.
Ah bon?
Lu dut lu ñu leen di mosal rek. Non, du ne.
Ok.
Du ne, jamais au plus grand jamais.
D'accord.
Te li koy wane mooy lii. Toj nañ bëtu sëriñu daara.
Waaw.
Beneen yoon dinañ damm sëriñu daara. Fekk waa daara changé wuñu xeex bi, xam ni dafa jot nag mbir yi dëpp.
Waaw, mais ñoom dañu wax ne daara miinoowu la jóg di yëngu ak a yëngal. Daara lim kii mooy moom.
Non, Pas yëngoo ko yëngal. Xam nga, c'est que bu waxuma la yëngoo ko yëngal. Xam nga tey dama la bëgg a xamal ne système forme xeex yi dafa bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax laataan l'islam di taxaw am na fu mu jaar. Jàng nañ ko, ñoom sëriñu daara yi xam nañ ko.
Waaw.
L'islam sampuwut ci toog rek naan Yàlla may ñu li, may ñu lii.
Ak ay kurus.
Ba mu jotee, yonent bi dafa am loo xamante ni bi wax nañ ko ngir mu dem def ko ngir mën a am li mu am. Léegi nag forme combat yi dafa wuute. Ñii soxlawut lenn, daara kenn ëpp ko doole ci biir réew mi laa la bëgg a wax. Il suffit que ñu organiser wu. Yootu lii nga xamante ni bi moom la ñii yor. Il faut loolu am son yi bu. C'est que loolu fekk amul, du ñu leen jox mukk lu leen doy, te saa yoo xamante ni bi mbir ñëw na ñu dal ci seen kaw.
Te Alaaji, ku fi falu daara la fal.
Mais quand même. Mais tey bu fekkoon tey bi dama lay wax rek benn affaire. Tey bu doon doomu daara dafa jóg fii di voter, wala muy kii, ca suuf la ñuy jaar fexe tàggale leen. Dañuy diviser pour mieux régner.
Dëgg la.
Mais il faut que waa daara xam ne benn bopp lañ, ñoo bokk même objectif.
Ay jë.
Li ñu bokk mooy lan? Mooy lu yëkkati daara ca kaw. Te loolu ngir ñu mën koo am, faaw ñu nekk fa ñuy décider. Buñ fa nekkul, nu ñu mën a amee yenn yi? C'est que loolu mooy mbir mi.
Ayca.
Dinaa waxaat daal son bi di fàttaliwaat waa daara, di leen wax ne leen.
Waaw.
Lii leen dal nii yépp, ñoom ñoo ëpp doole ci réew mi.
D'accord.
Te nag bés bu ñu ko wanee rek, di ngay yëg ni ñoo ëpp doole ci réew mi.
Macha Allah.
30 secondes ma yokkale ci leen ci ndongo daara yi.
Ay Waaw.
Sànq xaw ma oustaz, xaw ma jigéen kii wax naan affaire de Covid bi ñu jël laxasaaye ko ci léegi kaay yi. Ndax dégg nañ ko ci sëriñ si wala ndongo daara yi. Ndongo daara borom suna taala moo koy sàmm. Man maa ngi rappelé oustaz kan ñu doon jàngal ndongo bu feebara, yére bi lu mu tilim tilim, li muy sol di ko yelwaane ji lañ koy xoojal mu naan mu wér. Te du am piki, du am garab. Nañu bàyyi loolu xel.
Am na solo. Ay ci mi ngi noonu, loolu moo nekkoon deuxième fait divers bi nga xam ne moom la ñu indi. Su kaa comme dañuy dem régie rek daal di jël li nga xam ne mooy générique bi.
Ma duggalaan ci roy beneen xeetu life, weddi li ma doon reer, topp sama bakkan.
Ay ci mu am solo lool élément bi le ma nga xewe fële ci Mbuur di loo xam ne lu met. Ñu gërëm na Xalil Wañ ci jéego yim ci dox ba ñu am ko. Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna si suka, doomam moo am ku mu doon génnal. Ca biir génn ba nag dafa bari yu am yu ci xew ba fa ja xale ba jaar ba ni soxna si ñàkkee doomam. Nan la histoire bi demee? Moom yaay ji ci boppam nettali nañu ko. Rési ñu dellusiwaat.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Man la yaayu ñaamadun Médoune Ciss. Problème bi amoon Daaru Salaam te ñu rey ko, man mii maay yaayam, maay wax ak yéen. Lii ma lay expliquer, Awa li mu def rek laa lay wax, ndax man liggéey rek laa xam, dem wàcc ñëw sama kër. Dëgg la, boo gisee ñaar sori ma sax temps yee yëpp daaw si nawet bi sama kër moo daanu woon. Li may wax nii wóor na ñëpp ñi ma xam. Bi mu daanoo ma génne luye ji, bi may luye ji maa ngi wër néeg pour ñu dëkk ensemble, mais boobu nawet bi la, amuñu fu ñu dëkk ñun ñëpp. Ma dem luye ji fee, ñaa dem luye ji fële, mais daawuñu umpante. May dem ci moom, mu ma koy toggal reer, mu koy jël sa yooyu yëpp, bu tilimee indi ay yërëm ma fóotal ko, di waxtaan ak moom, di toog ak moom, di jaar place am bi muy liggéey lépp. Musuma Umpante ak sama doom Awa nag xam naa ko. Keroog ba ma ko njëkkee gis mu ñëw sama kër, Tabaski la woon, ma daal dina ñaa, mu ne ah, ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii mooy Awa. Ma ne ko kan mooy Awa? Mu ne ma kii sama xarit la yaay, dañuy génn. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma bàyyi ba mu dem. Ma ne ko ñaa, mu ne ah, ma ne ko kii ma gis, mu ne ah, ma ne ko neexuma de, kii bu ma sañoon nga bàyyi ko. Mu ne ma waa baax na, dinañ waxtaanaat. Mu amaat beneen jour, ma gis benn xale bu jigéen bu ndaw bu ñëw sa kër ga. Bi mu ñëwee sa kër ga taxaw yërdu arrière, boobu ñaa ngi nelaw de, mu arrière. Man ma daal di dem ba ci mbedd mi ne ko eh, mu ne ah, ma ne ko yow sànq ba tey yaa ngi yërdu fii, lan ngay wut fii? Mu ne ma Awa moo ma yónni. Mu dugg ci kër gi, ñaane ma yaay, kii doomu Yombe la. Ma ne ko kuy Yombe? Mu ne ma Awa. Ma ne ko kii bu mu fi ñëwati, parce que Awa bu baaxoon du jël xale bu jigéen bu toll nii muy doomam di ko yónni si kër ay faram. Bu mu fi duggati, bu mu fi ñëwati. Keroog ma waaj tëdd ba ay 2 heures, mu dal di ñëw gaari ci buntu kër gi, oo ma téléphone. Ma ne ko kan la? Mu ne ma man la Awa. Ma ne ko lan la, baa jàmm la? Mu ne ma maa ngi ci buntu kër gi, dama laa soxla woon, damaa bëgg nga ñëw wax si ñaa moom dañ doon jote, mu nga yàq sama bagage yu néeg ba yépp. Ma ne ko Awa, xool nga heure bi nga ma yeese fii si mag mu toll ni man. Dal di gaare ab oto, mi ngi ànd ak benn xale bu góor, Ansu moomu ñuy wax ne mook Awa ñoo ko rey, Ansu ak jabaru magam ak chauffeur bi, man ak sama doom bu jigéen, ñu teg ñu si kanam ñu ñëw. Bi ñuy dem naka laa dugg ci oto bi rek dal di ko ne Awa yaa ma sonal, ay Awa yow nee naa la ba tàyyi bàyyi sama doom ji nga të, tey jii nag lii nga may wax ne ma kaa ñu dem nga wax si ñaa. Mu ne ah, ma ne ko doxal ñu dem, bu subaa bu soobee Yàlla ak yonante ba dinaa dem police, di nga bàyyi sama doom si nii wala nga bàyyi sama doom si naa. Mu ne ma ñaasa bi mu yàq sama néeg bi, oo naa waa police pour wax leen ko pour ñu ñëw jël si ko fa. Waa police wax ma ne ma carrément ñëwuñu. Ma ne ko da ngay fen, police du la wax loolu. Bi ma demee nag ba ñu egg ba ñu tourné nag ci koñ bi, ma fekk ñaa ma dun ci mbedd mi si buntu kër ñoom Awa juste mu tëdd. Naka la oto bi tijjee ko rek, ma wàcc rek gis ñaa mu tëdd lemu, ma dal di ñëw tiim ko, ndax man jàng naa lu mu bon bon. Keroog guddi keroog boobu ba ma gisee ñaa mu tëdd, li ma yëg xooma sax fu ma nekkati, waaye mu mel ni Yàlla moo ma may sago may lox foofu. Léegi ma dal di ne sama doom ji aal ma sa téléphone bi nga yor. Bi ma taalee téléphone bi ba nit ñaa, sama àddina yëpp yàqu. Ma xam ne foofu mënoon naa faa def Awa loo xamante ne rek Yàlla may ma mel ni damaa am sago foofu, te xam ne buñ la defee jënn jëf yi waroo taxaw ngay fajal sa bopp, yoon moo la war a fajal. Si laa taxawee dal di yuuxu, seen waa kër ñëpp a ngi tëdd ci biir kër gi, gisuma kenn génn, ay xaj laa fekk ñu tiim ñaar mbaam xuux yi taxawee nee. Si laa fëggee sama gémmañ rek, sama doom bi jigéen bi daw ñëw ne da koy laal, fekk ànd naa ak moom dem sa néeg ba. Bi mu génnee mu ñëw ne ma yaay kii dafa dee. Ma ne ko deewul de, waaye dafa mel ni dafa dee ndax mami. Mu ne ah, ma ne ko kii daa mel ni daa am lu ñu saañ si bakken yi. Mu ne ma yaay nga ne lan? Si laa yuuxoo rek fëgg sama gémmañ ne ay waa koñ bi génn leen, ay waa koñ bi wallu se leen ma, ay Awa rey na sama doom ji, ay Awa yaa def nii ñaa, kii li mu la defal lépp, teraanga bi nga séq ak moom yëpp amoo loo koy jënde lu dul góor di ko def nii. Ndekete ka duggoon sa oto ba kooku mooy Ansu, mooy faru Awa. Xam nga ne ma xamoon ne moom moo def sama doom loolu ba pare jël sama ba sama kër indi ma di ma wan sama doom mook Awa ak jabaru magam. Kon wallaahi azim dinañ xam ne góor mooy bay bési. Kenn génnul seen waa kër yi. Si laa yuuxu waate yuuxu dem dem lu ba sa koñ bee oññeeku, am ñu commencé di tijj seeni buntu kër. Léegi am benn paa bu ñëw taxaw sama wet dal di ne ma ay soxna si massa, ay Awa moom lu ñaaw lii mu def nii lu tax mu di ko def, ay ñaam yi nga xam ne ak a baax, ay Ansu mi nga xamante ne tuqatu yàmbaa bu mel nii ngay jëndee xale bu góor bu baax bi te lu ne mu defal ko. Paa bi ne ma ay sama doom duggal si oto bi nga daw dem oowi sapeur mu ñëw dimbali la. Ma ne ko man kay duma oowi sapeur. Mu ne ma axa kay duggal si oto bi nga oowi sapeur. Si laa dawee dem dal di ne borom oto bi ma indi woon, ma ne ko yow xale bu góor bi, mu ne ah, ma ne ko doo ma yóbbu sapeur. Moom sax xawoon naa hésité chauffeur bi. Ma ne ko yow boo yóbboo ñee ñu jël se ma, kon yow bu ma la waxee yóbbu ma sapeur pour ma jëli dem oote ji pour sama doom doo ma yóbbu. Te la xale bu góor bi ndeysaan yërëm ma dal di may yeb ci oto bi yóbbu ma sapeur. Ba ma eggee sapeur damaa ñëw, sapeur dal di jóg taxawu ma, dal di ma duggaat si oto boobu, sapeur taal oto bu mag bi ñëw. Naka la sapeur ñëw tiim ko, ma gis mu yëkkati baatam mel ni dafa jël benn corde yeew ko ci loos bi. Si laa ko ne sapeur kii dafa dee? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kii dafa dee? Mu ne ma duggal si oto bi nga dem oowi ji sa mbokk yi. Si laa duggee si oto bi dal di daw oowi ji samay mbokk. Waaye tëraay ba nga xamante ne ba oto bi tourné na ma fekke woon ñaa mu tëdd, tëraay boobu la tëddee ba ni ma oowi jee waa sapeur ñu ñëw, jógul bougéwul, fa la tëdd. Kon Awa ba may oose boobu fekk na ñaa dee na bu yàgg, mu doog maa oose. Paa boobu taxaw nag doon ma wax loolu, man manuma la ne kii la, manuma la ne kaa la, ndax foofu dafa lëndëmoon. Waaye paa bi mi ngi sol benn chemise bu weex nii taxaw wax ma loolu. Pour man sapeur day yóbbu néew bi fële hôpital. Si laa ne xale yu góor yi daw leen dem, sapeur a ngay yóbbu ñaama dun hôpital.
Si la chauffeur bi ootee sa koñ ba ñu xamal ko ne ko ñaa ba tey mi ngi tëdd, police egseegul. Yaa ngi dégg, si la ñeneen ñi daw dem fee, mais xale yu góor yi dañoo dawoon dem hôpital. Te tey xam naa ne bu ñu fekkoon foofu nii bi mu tëdd, wallaahi azim dinañ xam ne dootuñu ko defati. Waaye nag sago bi ma am ba taxawu sama doom ba oowi sapeur, dama xam ne rek dëkk bi ku ñu tooñ justice dina def liggéeyam. Te Awa lu xew nag sa néegam boobu la xew mook Ansu. Ansu nag faru Awa la. Xam naa ne ñaa leer na ma ne xamul ma Ansu, xamu ko, mosu koo gis, bu koy gis keroog la ko njëkk a gis. Lu xew nag Awa la, luñ jën jaaga mooy njaag. Histoire bu tol nii am si kër te kenn mënta génn àtte. Man ñii xawma yan façon nit lañ. Man nag am naa lu ma metti torop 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 si sama doom ji, ndax sama doom ji daf maa amaloon njariñ. Xale bu yaru, xale bu baax, xale boo xamante ne lu ma soxla bu ko yoree mu yëkkati ko jox ma ko. Awa dem def nii sama doom ji mook Ansu. Am naa lu ma metti torop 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 te oo ma fu ma koy jooytoo fu dul si yéen ñii. Sama rakk bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay bi ñaa nekkee xale da doon wax naan kii mooy sama doom, moom mës la jur doom. Ñaa la féete woon, bu tabaski jotee mu jënd ay yéreem indi jox ñaa, di am si ñaa yaakaar. Ba mu ñëwee ba tiim ñaa, xam nga lu ma wax? Mu ne ma mareetu, mu ne ma ah, mu ne ma muñal, ñaamee fa mu tëdd mu nga yow mal xiyaam, yaramam bee na muy def, ku ko gis xam ne mu nga àjjana. Foog ñu muñ. Sama rakk boobu àllarba la ñu denc ñaa, moom àllarba lañ ko rob, moom itamit mu gaañu altine, mu gaañu àllarba ñu denc ko. Lan moo gën a metti lii yéen waa Sénégal? May jooy sama doom ji, ma bëgg nag yoon rek def liggéeyam li war mu def ko. Ndax na kër nga nekk fa ba histoire bu toll nii am ba rayante di am, ngay jëm nit ki paako di ko jël ab pig di ko jam. Awa nag bu yoon deful liggéeyam ni mu ware, Awa moom xam naa ne moom man ak samay mbokk, Awa moom dootul doxati ci kaw suuf, Ansu dootul doxati ci kaw suuf. Bañu ñu ci dara, bu yeboo sax ñun ñëpp dinañ ñu boole yóbbu ñu fa Awa nekk, waaye Awa dootul dox ci kaw mbuur. Xaaral nag ma joxe sama doom ji mu wax la ba mu duggee ca néeg ba na mu fekkee néeg ba mu waxoon ne da koo yàq.
Asalaamaaleykum, man la Mami Ciss, magu ñaala. Waaw, mooy ni ko maire bi waxee rek noonu la demee, parce que bi mu ñëwee tamit ñoo ñu jëlsee. Man tamit bi ñu jëlsee noonu, bi oto bi gaaree noonu, ni ma gis sama rakk moom doy na waar, jéggi na doya trop. Moom tamit comme wax na ma ne ma ñaa dafa yàq ne léegi si laa duggee ne ko kaay ubbil ma sa néeg ma xool. Léegi bi ma ubbilee néeg bi, bi may dugg noonu mu ngi may woon benn crochet. Ma ne ko man waxumaay waxi crochet. Léegi si laa dugg gis néeg bi ñu defar ko impec. Ma ne ko yow andi nga ne li fi ñaa yàq. Léegi moom mu taxaw di lox, Awa taxaw di lox. Ma ne ko Awa ani li ñaa def fii? Mu taxaw di lox naan kat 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 kat. Ma ne ko maa ngi dem xooli sama rakk fee mu tëdd, xam naa ne bu jugul fu ñu lekkee nàkku néew yow dinañ fa lekk sa nàkku néew. Si laa pare léegi ma génn, sama yaay ne ma mu siis, ma ñëw mu ne ma kii saye. Ma ne ko lan saye? Léegi bi ma riiree dem di laali ñaa, sama yaay téye ma ne ma bu ko laal. Maa sama yaay rek ci mbeddu Mbuur yi. Ma ne ko man sax siisu naa, ne ko man du ma dem, du ma dem, na sama yaay dem ndax du ma dem di fi bàyyi kii. Ni ñu demee ba woowi sapeur tamit, bi ñu ñëwee ndeysaan moom rek lañ fa fekk si mbedd mi. Suñu aller suñu retour yëpp moom lañ fa fekk. Awa nag laaj naa ko, nee naa ko bi lii di am ani seen waa kër yi? Mu ne ma suñu waa kër dañoo tàmm problème bu fi am rek kenn du génn, bopp sa bopp la. Ñu topp mbedd Mbuur yi, xamuñu fu ñuy aw. Mais Awa nee naa ko waa Awa ensuite mais lan moo tax ngeen ànd ak moom? Moom Awa de, Awa moo ne ma si la yam. Mais sama xel tamit ñaaw na foofu njortu. Yoon daal bu deful liggéeyam moom, Awa du doxati ci kaw ci dëgg Mbuur gi. Awa dootu fi tagati tànkam. Te ñun ñëpp pare nañu.
Aïcha, mi ngi noonu. Xam naa ni sax presque jeexal nañu waxtu yi nga xam ne moom la ñu jagleloon, waaye xale ñàkk ñu njëkkee ci yow parce que yaa ñuy jox élément bi mu xewee. Yaa ngi may wax léegi itamit ni yoon mujj na def ab liggéeyam ba mujj nañ ni ciix Awa ak faram wi nga xam ni ñoom la ñu constaté woon ni bi xale bi faatu ñoo nekkoon ci néeg ba. Ñuy jox la kàddu gi après ngeen ni ciy leeral. Xam naa dafa mel jeexal nañ sax, tour de table bu gàtt la ñuy def. Ginnaaw bi ñu ñaanalee xale bi itamit masaw ay mbokkam.
Masaw ay mbokkam, ñaanal ko yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax tey ci dimanche yi moo nekkoon sarax bi. Di wax ne rek tey téléspectateurs yi nañu comprendre parce que heure bi da doon fekk ñuy xëccoo ka intifada, waaye tristesse bi fi jaar. Te élément yëpp macha Allah dafa tooy xol. Moo tax demewul noonu. Waaye li ñuy wax mooy jàngat bi ñu ci am, dañuy wax ne bu ndox tuuroo an bàqa des. Te yërëm yedd yedd yërëm a ko gën. Parce que du ñu an bàq, dañuy rootiwaat fi ñuy root jëmale nag mooy la nouvelle génération. Gis nga mag ñi dinañu lay wax ne mag dinay tëdd ci suuf séentu fu sori, gone yéeg ci kaw garab di te du gis. Ndey ja yàgg na ko wax ne bàyyil Awa, ñàkkul jàngat yi mu amoon ci Awa, parce que boo xoolee ki rey Ak ki taxaw ñu rey. Ñu nangoo ànd dem ci këru kañu rey.
Waaw.
Di leen wax ne kaay leen xool ni seen doom def sunu néeg. Tey nag bu maanaam xale yi bu ñu jógtoo ci am xolub rey, bu mu bett kenn.
D'accord.
Parce que sànq rek maa ngi wax ni am na fi ay sàngara yu ndaw yuy jar 100 francs. Te nag ki tàqalikook sagom mën na lu ne. Ñu gàttal parce que daanaka waxtu wi njett nañ.
Mi ngi noonu. Kon xam naa sukkaa ñeneen ñi dañ may baal, parce que daf mel ni jeexal na ah.
Man xalaat ma ci amoon.
Waa, jeex na oustaz.
Est-ce que duñ ko indiwaat?
Ah d'accord, waaw. D'accord.
Ñu indiwaat.
D'accord.
Am ay porte, ay angle yu ne
ci biir ah.
Surtout.
D'accord, kon ñëwaat oustaz. Ñi ngi jéggalu mbokk yi, dañu waroon def tour de table mais jeexal nañu. Waaw, dimanche bi di ñëwaat incha allah dinañ ci ñëw incha allah. Ñi ngi nag masaw ay mbokkam. Xalil, jaajëf yow itam ci effort yi. Sukkaa kon ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf son yi bu dañuy wax ni que li nga indi macha allah rafetati na, di ñu fi teg yëpp macha allah dafa nice. Donc day dem fi nga xam ne rek moom moo di régie, daal di jëli rubrique kujje gi ak madame Kébé Bambi, li xew ci dëkk bi.
Léegi dem naa ba xamatu.